Laa tudd Mohamed. Maa ngi tudd Mohamed Dieng. Waaw, vote na.
Ok, lan moo la encourage bi nga génn dem sànni sa carte bi?
Lu ma encourage lu ma ba ma sànni carte yi, Adama Barrow, xam nga ba mu ñëwee moom 5 years la toog. 5 years mu ngi commencé liggéey. Léegi dañ ko war a xaar ba mu commencé, ba mu pare lu may liggéey yëpp, ñu soog ko génnee foofu. Mu am two terms wala three times at least, mais benn term da nga génnee ko foofu. Loolu nag kii moo tax rek ma wote ko, waaw.
Lan nga yaakaar ci nguur gi next 5 years?
Ah, lu ma yaakaar ci nguur gi in next 5 years, mu defar yoon yi, ay school si bi, school yëpp, nga xam ne dund bi nag na yomb, dund bi na yomb. Loolu la ñu gën soxla, dund bi na yomb, yoon am, courant bi sëdi. Loolu la ñu bëgg in 5 years, incha Allah.
So fu mu nekk nii UDP daanu na, so la nga foog ne ngeen dinañ def, ngeen nangu leen wala ngeen nanguñ?
UDP ñu ne gars yi nanguguñu, ñu ngi fale ci, ah waaw, ñoom nanguguñu daal, mais xam ne ah war nañu nangu léegi, ndaxte depuis démb ba léegi ñu ngi wax, depuis démb ñu ba léegi ñu wax, foo munti am dara rek xam nga am nga fo dara, foo amul dara xam nga amuloo fo dara. Léegi nag da nga war a nangu, dañu war a nangu rek, ñu bàyyi nit yi liggéey, nekk si leneen, nekk si jàmm. Loolu rek la ñu soxla, moo gën. Ok, thank you. Ah.